Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalube yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di leen ko baalu ci weer wu tedd muy chehru Ramadan, néegub Yàlla, muy jumaa, waaye bisub ajjuma mi nga xam ne mooy sangu bis yi, di ko defe ci Tuuba, barab boo xam ne pàkk bu tedd bu sell la. Xam naa jëkkanteeg tomb yi, di nuyu al imam Cheikh Habibou Diop ak comité yi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbir yépp, ci diggante ay journaliste, asatida yi ak ñëpp. Ginnaaw buñ jagleelee Sëriñ Murtada ibnu Cheikh Salih al Mbakki nuyoo boppam ak ziyaaram. Tomb bi it di bu am solo, mooy taxawaay wala personnalité wala nekku jigéen ci lislaam. Muy tomb boo xam ne li tax mu mat a jàllale, ñi ci wax dañoo bari lool ak ñi ci bind, te li ëpp ci ñi ci wax mbaa ñu ci doon bind nag dañoo taxawoon ci beneen côté bi bëgg a attaquer l'islam. Kon loolu bu ñu demee ba ci Ramadan, jaadu nañ ñu jàllale ko ca, waaye day mel ne it soxna yi teewe woon ko te bari fi lool ndax seenu tema yu mel noonu dañ koy bàyyi xel yéen journaliste yi ci lu mel noonu. Baatub makaana nag ci arab mooy barab bi ñu la jox nga war caa toog, mooy makaana. Soo ko feesee nag nekk liñ naan ku yàlla fañ ko teg, ku la fa fekk bëgg laa yàqal te barab ba di sa barab ñu jàppe comme noonu, te ku la ca jàpp lu ñu jàppe ko sa xarit. Loolu mooy makaana. Kon jigéen ci lislaam, waaye jigéen ci ak humanité, muy lan mooy ndax njëkkës lislaam ay addiyaan samaawiya dafay amoon, muy ay diine yoo xam ne ña nga jóge woon ci asamaaw. Ña ko yoroon nag yàggoog ñooña waral nañu mujj dugal ci seen diine leneen lu ca bokkul. Kon loolu bu ñu demee tey ji ba bëgg koo jàngat, bëgg a delloowaat jigéen gëddaam, kooku lu yell la, lu war a mën a am la. Bala ñoo dugg nag ci jigéen ci lislaam, alquran dafa wax ci ay masaaraat. Léeg-léeg day wax ci biir ëttub lislaam, léeg-léeg mu wax ci pénc moo xam ne ñépp a fa bokk nekk, ña fa nekk ñépp nit dong lañ tudd nit. Léeg-léeg nag mu wax ci foo xam ne ña gëm dong lay waxal. Moo tax nga dégg naan yaa ayyuhan naas, muy nidaa am ilahi. Loolu bu ko waxee dane kuy nit laa woo, kon côté humanité la. Yaa ayyuha alladina amanu, mu andi gëm ni waxatuma ak nit, nit ku gëm laay wax. Yaa ayyuha alladina kafaru nag mu tax siisaat ko ci biir ñooñu nag, xamal ne kat kii ginnaaw bu nekkee nit ba noppi daal la nga ko gëm. Ñetti nidaa yooyu boo ko xamee ci ngay dégg ne léeg-léeg ci matlaul aaya bi, maanaam ci aaya bi fi muy tàmbalee, ci ngay xam ba xam lii ci lislaam la jëm wala ci ñëpp la jëm. Saa yu jëmee ci ñëpp nag problème mu société la. Société ci boppam bopp àdduna mooy yaa ayyuhan naas. Yaa ayyuha alladina amanu mooy société musulmane. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci siyaaqul kalaamul qur'aani. Kon aaya bi ñuy njëkk a jàng société la buñ ko dégloo, ndax lam cay jàngale mooy yéen ñi dëkk ci dëkk bi, bu ngeen bëggee dëkk ci dëkk bi da ngeen di dëkkee nii ci dëkk bi. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha. Bind naa leen ci diggante ñaari élément, benn élément bi góor la tudd, ba ca des jigéen. Te buñ bàyyee élément bi góor bi dong muy fonctionner dara du sotti, niki noonu buñ bàyyee élément bi jigéen bi kese muy fonctionner dara du sotti. Mu ne min dakarin wa untha.
Damaa boole ñaari élément yoo xam ne benn bi plus la tudd, bi ci des di moins. Suñ leen boolee nag, boo ko petee, étincelle bi day daal di takk, muy góor ak jigéen. Élément góor kese benn étincelle, maanaam benn plus lay doon, jigéen ci kese di moins. Il faut nga boole leen nag, sawara wi door a takk, muy min dakarin wa unta. Kon loolu mooy fii kenn tënewu fi kenn, yéen ñépp lañ soxla. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila, def naa leen ngeen di ay peuple. Lan mooy peuple? Képp koo niroo leen carte d'identité, ngeen bokk ko jëlee daal, yéen a bokk population, mooy shu'ub. Qabila mooy mën ngeen a dajee fa ngeen di retirer seeni carte d'identité te du ngeen bokk. Qabila mooy diggante pël, séeréer, joola ak yeneen ak yeneen. Kon min dakarin wa unta wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila mooy fa ñuy jëlee carte d'identité yi. Léeg-léeg nga fekk fa groupe bu pël, mbaa nga fekk fa groupe bu séeréer, mbaa nga fekk fa groupe bu wolof. Kon bañ nekkee seeni groupe ba noppi nag, fi ñuy jël seen carte d'identité, fi la baatu shaabu di am, shaabu muy peuple. Lépp nag Yàlla neen li tax mu def ko mooy li taarafoo, ngir ngeen identifié wu. Identifié wu muy ku ëllëg, bu ëllëgatee nga xam ne yow mii yaa tudd diw, sant nangam, dëkk barab sàngam, juddu barab waxtu sàngam. Mooy li taarafu, bu ëllëgatee kenn ku nekk xàmmee sa morom ne kii kat ci réew mii la bokk, bokkul ci réew mee. Kii kat mi ngi bokk ci mawalid 1980, waaye bokkul ci 1900, bokkul ci 2000. Li taarafu. Su boobee ci taaruf bi nag lu am solo la. Tey bu ma bëggee retirer carte ci banque xaalis te yoruma carte d'identité, xamuñu ma, duñ ma jox benn dërëm. Li taarafu. Soo bëggoon def benn garantie, il faut ma joxe sama carte d'identité, ñu enregistré sama matricule. Li taarafu. Su ma bëggoon nit ki gëm li ma koy wax ne man Touba laa dëkk, su ma génnee sama carte d'identité, li taarafu. Kon taaruf boobu question sociale, maanaam luy dellu ci ñëpp la. Foofu du diine. Yàlla dafa bëgg nit ñi xàmmente, kenn ku nekk xam foo dëkk ak foo jógee ak yaway kan. Li taarafu. Loolu mooy suñ mbirum diin, mooy suñ mbirum adduna. Satrul axiir mooy li des ci wax ji nag, mooy in akramakum inda Allahi atqaakum, mbirum àllaaxira la. Bu ngeen kuy jëli sa identité daaf, mën ngaa doon ku ne, waaye nag te nit ñi ngay doone ku ne. Yàlla moom boo fa ragalul Yàlla doo fa dara. Loolu rek lay tegtal. Kon ba ma tàmbali yaa ayyuhan naas ba ci li taarafu, question sociale nii ngeen di dunde ci àdduna pour mu normal la. In akramakum inda Allahi atqaakum nag mooy ba ëllëgatee bu ngeen bëggee jariñ ñi ci Yàlla, ci taqwa lay aju. Taqwa moomu nag seetuñ ca góor ga, seetuñ ca jigéen ji. Gis nga ko foofu, ñoom ñëpp ña ku fa yóbbu taqwa rek perte. Loolu mooy al mujtama. Moo tax kon afdaliya bi mooy gënu góor ci jigéen wala jigéen gën góor, mooy at taqwa wal amalu saalih, ragal Yàlla tey def lu baax. Ragal Yàlla tey def lu baax. Su ko góor ga defee moo gën jigéen bi, su ko jigéen di defee moo gën góor ga. Suñ ko bokkee def ñoom ñëpp ñoo yem, suñ ko bàyyee ñoom ñëpp bokk yées. Loolu nag Alxuraan gise. Su ko defee nag musaawaat muy égalité bi nekk seen diggante. Nit ñi dañ ciy juum. Tubaab yi dëgg la, danaa ñëw ci kanam tuuti niñ jëlee égalité ak njuumte ya, ndax dafa am ñaar ñu bokkul bin ya, tëggin yu bokkul, fit yi bokkul, nga ne dañoo bëgg a bokk yem. Déedéet, am na nag fu ñu yem, du ma ko weddi, waaye bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi dana gën a leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen égalité ci lu gaaw, dane an-nisaa'u shaqaa'iqu rijaal, nee na góor ñi jigéen ñi ñooy seeni mbokk, mooy ñoo bokk mustaq, mooy ñoo bokk fu ñu leen jëlee. Fu ñu leen jëlee mooy lan? Ñoo bokk am ndey am baay, jóge ci benn bakkan. Dana leer léegi ci kanam insha Allah rabbi. Kon nag jigéen dafa am luñ ko sant loo xam ne moo ca spécialité wu moom kese, am loo xam ne góor da caa spécialité wu moom kese, am shay'un mushtarak, am loo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk, ñoom ñaar ñëpp ñoo ko war a bokk di def. Tubaab yi nag bi ñëwee seen njuumte dañoo jël lépp xëpp jigéen ngir bëgg ko def, ngir bëgg koo taxriir, ngir bëgg koo lib, maanaam may indépendance, noonu laa ko mën a tuddee. Ndax ku nekk xam na ne ëmb, wasin, nàmpal, yar, sang, boot, moom métier ku ne xam na ko moom. Fi ne nit du rakkaaju Wala mu bëgg parti ba ne lii góor dana ko def, amul ci àdduna. Kon loolu jigéen rekk a ko man. Gone gi bu juddu woon tey, ñu teg ko ci benn berceau di ko seetaan, bu fa amee 3 mois, ku mal forme lay doon ci anam yépp. Tànk ya day dëng, loxo ya day dëng, bët ya day jël, bopp ba du normal. La ko waral mooy neng neng ji yaay ji neng nengal ak bës gi muy bës akat, yooyu mooy tax xale bi am forme bu normal. Boobu muhimma gan góor moo ko man. Toog cib lal, buñ la dénkoon xale bi képp, bu jooyee ñetti yoon, bu yaayam demee ca pénc ma, ca pénc ma nga koy fekk, ne ko sa doom ji, pourtant yaa ko jur de, yooyu bàyyi bi, waaye sa doom ji nga koy wax. Foog kon lu mat a bàyyi xel. Kon muhimma bi dafa nekk luñ séddale ci ñaar. Jigéen lim ci yenu, góor du ko masa mani ci àdduna. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ma waxoon soxna yi ba mu toogee ñoom, dana leen: xaamilaatun, walidaatun, rahimaatun. Xool ma lool, yéen de yéenay ëmbkat yi, yéenay wasin, yéen a yërëm. Yërëm jigéen ku mën a yor doom ji, bu ko bàyyi bi yoroon sax, bu ci war def andi sama doom ji, te bàyyi bee ko yor, bàyyi bi bu ko yoree, bu ko bëggee def dara nga ko andi sama doom ji. Kon rahimaat, baatub rahma day lu rëy. Yonent bi ne leen nag: yéen soxna, yéenay ëmbkat yi, di wasinkat yi, tey yërëmkat yi. Xanaa kon yéenay ñi baax ñi. Da caa teg ne dogon ko nag li ngeen di def ci seeni boroom kër ci ay safaan, ku ciy julli bu dee dem aljanna. Waaye lu leen fa gàllankoor nag mooy léeg-léeg da ngeen di xaw a fippu, léeg-léeg da ngeen di xaw a indi ay jafe-jafe. Loolu rek moo ma jaaxal ci yéen. Kon nag ar-rijaalu qawwaamuuna ala nnisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Lee mu leer, góor ñi ak jigéen ñi, ku nekk yaa ngi tekkee qawaama nu ne. Qawaama mooy kenn ki daa taxaw, kenn ki toog. Ku nekk xam na ne ki toog, ki taxaw koy doxal service. Ki toog mooy jigéen, ki taxaw mooy góor. Kon ki taxaw mooy dem di wuti, mooy andi, moom la ñuy teg ay jafe-jafe. Ki toog di ko xaar, bu dikkee mu li mu ko joxoon lépp mu dépensé ko, muy qawaama bi. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala ba'dahum ala ba'd. Muy yéen ñëpp, kenn ku nekk am na lu mu jagoo ci ngëneel loo xam ne moroom ji amu ko. Bima faddala ba'dahum ala ba'd. Bu jur desee ak yar, jigéen yaa am ndam. Bu dundal desee ak toppatoo, góor yaa am ndam. Kon fadlu bi, ñoom ñaar ñëpp dañ ko partagé. Bima faddala ba'dahum ala ba'd mooy góor bu dikkee, bu defee la ko war, am na ngëneel ndax jigéen mënu ko. Jigéen bu defee la ko war, am na ngëneel ndax góor mënu ko. Loolu nag buñ ko tamhiidee, dañuy daal dugg ci waxtaan wi nag léegi mubasharatan. Kon lan mooy almara, lan mooy jigéen? Taarif dañ ne jigéen mooy genn wàllu peuple bi, population bi, genn wàll gi jigéen la, ko kenn du ko benn. Am na ihsa yooyu sax yu bees yoo xam ne dañ ne 120 jigéen yu ne 90 góor a nekk ci suuf. 120 jigéen yu ne 90 góor moo nekk ci suuf. Loolu nag taux bi mën nay dolli ko toujours, mën nañoo dem ba 140 góor sax 80 góor jigéen nekk ci suuf, desu ko benn. Waaye lu mën a xew daal, jigéen mooy genn wàllu peuple bi, te li des ci genn wàll gi jigéen a ko jur. Kon moom mooy peuple bi. Koo xam ne yoway genn wàll gi, bu ñu ne jigéen ñi dem leen taxaw fee, bañ taxaw fee, ñii taxaw fee ak ñi taxaw fii ñëpp jigéen a leen jur. Kon jigéen ay peuple bi. Déggin wu yomb la. Koo xam ne bu ñu ne jigéen ñëpp ay góor dem leen taxaw ne, ñu taxaw ne, nga ne yéen ñi yéen ay góor ñi, yéen ñi yéen ay jigéen ñi, ba am 50 góor ak 50 jigéen, jigéen ñi dañuy yëkkatiwaat ne leen ñooy seeni ndey. Ba léegi kon mooy genn wàllu peuple bi jur li ci des. Kon kooku makkaanam, maanaam personnalité am bu rëy rëy la war a doon. Moo tax kon dund mënta am ci lu dul jigéen, parce que mooy moyen bi ginnaaw boo amee plus. Moo tax suñu Borom xalaqa zawjayni dakar wal unsa. Xool, dama bind ñaar ab couple. Couple bi, kenn ki chatru bi mooy shaqu bi, mooy genn wàll gi mooy góor, ba ci des mooy jigéen. Léegi nag lu tax mu ne pour ma compléter ak dund, kenn ku ci ber woon doo am doom, ma boole leen yéen ñépp ngeen di am doom. Kon mooy suñu Borom danaa taxawal kon ab adduna. Su ko defee nag, jigéen moomu nag, li ko Islam njëkk a jox cër mooy daf ko ne fa ñuy retirer bon ya, fa ñuy dugale chèque ya, fa ñuy jëlee lu baax ëllëg, Boo fa demee fekk fa góor gu baax, da nga fekk jigéen ju baax ci wet ga. Boo fekkee góor gu gëm, da nga fekk bu jigéen ju gëm ci wet ga, ila axiri. Te loolu mooy xaq bi nga xam ne jigéen am na ko ci jaamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, yem ca ak góor képp min haythu tartib. Boo ko dee wàññi ñoo bokk yem. Innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitat. Nga xam ne ku saa yoo nee góor gi ab jullit, nee nga jigéen ja ab jullit. Góor gi aji gëm, jigéen ja aji gëm. Góor gi ab jaamukatu Yàlla, jigéen ji ab jaamukatu Yàlla. Góor gi ab saraxekat, jigéen ji ab saraxekat. Góor gi ab dëggalkat, jigéen ji ab dëggalkat. Amul benn ci aay bi ba muy wax ci ajran aziman ja lu góor am te jigéen amu ko, amul foofu. Kon ñoo yem xaq ci jaamu seen Borom subhanahu wa taala, waaye ñoo yem xaq bu ëllëgatee bu suñ Borom fayee góor day fay jigéen. Man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kanu yamaluun. Ñi def lu baax min dakarin aw untha, moo xam ka def lu baax góor la, moo xam ku jigéen la, danañ ko dundal fii ci àdduna mu am jàmm, ba ëllëgee ci àllaaxira des na ko fay. Kon foofu àq ji góor ak jigéen ba tey ñoo fi bokk yem. Jigéen amoon ay jafe-jafe ca yeneen société yu njëkk ya, ndax ku masaana am doom ju jigéen, la ñuy xamee ne sa soxna jigéen la am, da ngay bàyyi gaaram place ya, dootoo demati gaaram place, dootoo demati si place publique, da ngay nëbbatu. Ñu ne ay waay diw de ndeysaan fan yi gàcce da koo dal. Ñu ne luy gàcce ga? Ñu ne dafa am doom ju jigéen. Xoolal ma lii, doom ju jigéen a ko tee génn, naw leen yi gis ko. Ba ñaaree nekk ci kanamam comme solution, suul ko muy xoole mbaa mu tëj ko ca kër ga, kenn du ko teg bët. Ku ne xam na ne tey boo andi woon sa ngay nattali sa doom ji nga am ca kër ga, nga xool ne sa doom ju jigéen jooju ni ngay sonne ci moom tey, islaam tax ngay sonn ci moom, waaye commencé na am doom ju jigéen du ca jéem a sonn. La muy def mooy day bëgg a teqale ko moom ci nii mbaa ca nee. Ci nii mooy suul muy xoole, ca nee mooy bàyyi ko ca kër ga tëj ko. Lu ko waraloon, dañ daan wax naan gone gu jigéen mënta yenu ngànnaay guerre, te ñun gone yu góor yi dañoo bëgg ñu guerre. Comme mënta yenu ngànnaay guerre nag, ñaar lañ gis muy solution boo xam ne jigéen am na ko, mooy nekk ci sa kër, boo amee problème mu yuuxu, yuuxu yu sonal la, wala mu dem sàcc alal jëkkëram yët la. Lii rek lañ jàpp woon ne jigéen mooy am métier. Loolu moo waraloon nag ñu ne ginnaaw dafay mënta guerre te bu màggee dafay nekk di yuuxu, léegi nañ ko rey ba yuux yi dakk. Bi ki des mooy leneen lu mu lay yët lu nekk da koy sàcc ci alali jëkkëram, nañ ko rey, kii amul njëriñ. Lii moo taxoon ñuy suul jigéen muy xoole. Bi Alxuraan dikkee, bu nga ko bëggee def na ne wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Mu waaye ki nga xam ne nii ñi ngi nii di ko suul muy xoolee, lan la def? Te borom xel boo ko posé question, il faut mu jéem a tontu. Lan la def jooju bu bàyyi di xoolee doom ji defu ko dara, ndax day door a juddu, tooñagul yoon, tooñagul baay, tooñul yaay. Alxuraan ko nettali ci beneen aaya bu gën a xóot: wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumuun. Noonu la ko Alxuraan atte. Bashaara, bishaara, diw am na doom, alhamdulillahi moo ci daan tege bishaara. Kii ñu ne kon alhamdulillahi soxna sa mucc na, dhalla wajhuhu muswaddan, mu yendoo sévère, mu yendoo sévère, wa huwa kadhim, yendoo bloqué, mer mi di bëgg a toj. Yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi, bañ ku yëg ne am na doomay tax ba day nëbbutu ay xaritam, dootuñ bëgg ñu naan ko soxna sa nu mu def. Ñaar, ayumsikuhu ala huun, da koy bàyyi ca kër ga muy ko doyoon yi, am yadussuhu fi turaab, wala mu suul ko muy xoole, ala saa ma yaxkumuuna. Mu ne atte yu bon na bon na bon mooy atte ya nga xam ne moom lañ naan atte njëkk si lislaam. Foofu ñaari boole feeñ na ci ala saa. Góor ga demee saa bañ tooy juróom la: saa, fa saa, wa saa, ala saa, saa ma ba Alxuraan bi saa bañ tooy. Kon islaam ñëw dal di tere nag bu leen suulati Seeni doom ñuy xoolee nit lañ ne yéen. Nit ki nu ko neex war naa mën a mel. Bu fekkee daa am jigéen ñoo xam ne da ngay futtiku di def la leen neex, ñu bàyyi ko ca, war naa am yeneen jigéen yoo xam ne dañoo war a toog kon di def la leen neex ci lislaam, ñu bàyyi ko ca. Noona la waatee société ba jël, wallahi alazim. Moo tax masal benn waay dafa léeb ne daa ñëw fekk borom xar yi ñag fi muy yeew xar yi, ñag ko ba mu dëgër, ñag mooy mu miire ko, toog ci buntu ba. Nee na till yi ñëw ne xar yi: yéen day waa ji da leen di fontoo, tëj leen fii rek, seen moroomi xar yépp a ngi ci àll bi, yéen ngeen tëju. Nee na xar yi nekk fa di yuuxu, di manifesté wu ba waa ji ubbi. Bi ñuy manifesté wu, nee na leen bu leen génn. Ñu ne ko non non, li till yi wax dëgg la, yow dañoo xañ suñu liberté. Bañ waxee ba mujj mënuñoo ñàkk a ubbi bunt ba, nekk ca bunt ba, ah waaye nag bunt ba nag yuux ay yuuxam dem tëdd këram. Ca suba sa mu xëy di seeti ay xaram, ndeke xar yaag till ya bañ àggee ca gent ba, gent mooy ca gannaaw kër ga, mu fekk fa ay desiiti ay béjjën ak ay der ak yu mel noonu. Mu ne effectivement ñaan nañ seen indépendance bañ may leen ko. Till ya ba ñuy ñaan indépendance, bëgg xar yi am indépendance, bëggoon a jëriñoo xar yi. Tubaab yi bu ñu bëggee jëriñoo jigéen ñi, dañ leen di ñaan loo indépendance bañ jot ko, suñ demee nag ñoom ñoo. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim seqoon ak jigéen, jagleel jigéen bisub lëm boo xam ne bu jotee jigéen ñi rekk lay jàngal. Professeur bu toll ne sallallahu alayhi wa sallam jagleel ay soxna bis boo xam ne bu dikkee ñoom rekk la cay jàngal. Yaakaar naa makaana personnalité mënut a passé loolu. Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu nekkee Njaaréem, su ma saan dem ci pénc ma wax jigéen ñi ba noppi, daf daan ubbi buntu gannaaw bi, daal di jàkkaarloo, bu waxee góor ñi ba noppi, day jàkkaarloo jigéen ñi ne leen na ngeen jaamu ji seen borom te wéetal seen borom, ni ko sallallahu alayhi wa sallam daan def. Kon jigéen bi yàgg a yaroo ci keppaaru borom baax, daan na jël wàllam ca mbaax. Loolu boo demee ci daara yi rek, ñun ñi nekkoon ci kër Cheikh Saliou Mbacké, soxna yi dañ daan jàngi ni góor ñi daan jànge, daan liggéey liggéeyu kër na góor ñi daan liggéey ci liggéeyu tool, daawuñ ànd ca tool ya, daawuñ jaxasoo ca jàngukaay ba, waaye kenn ku nekk yaa ngi def la la war. Sallallahu alayhi wa sallam li wax ci jigéen ci tënk yóbbaale na lépp, mooy def ne istawsaw bin nisaai xayran, rikk Yàlla ngir Yàlla, góorgóorlu leen ci jigéen ñi, def ci yiw. Baatub xayr, baatub char dafay baat boo xam ne lépp lay tekki. Mën nga ne xayran, joxel jigéen alal, xayran, mayal jigéen jàmm, xayran, yërëmal jigéen. Nga xam ne baatub xayran mooy lépp lu xel mën a daj te rafetlu ko rek. Yonent bi saa sallam nee na jigéen yeyoo na loolu. Istawsaw bin nisaai xayran. Kon bokk na ci li ko suñ boroom jox muy personnalité, jagleel ko saaru boppam te boole ko ci saar yu bari. Suuratu Nisaa, saaru jigéen ña. Te weneen saar wuñ bëgg a régler adduna, jigéen dina bokk ci. Kon am na wàllam, bokk ci lépp. Defu ko rek moom jigéen muy luñ bàyyee góor mu cay soppandikoo nu ko soob, loolu amul. Bàyyiwu ko ci góor muy soppaxndiku ci moom lu ko soob. Kon taxarrur muy liberté, islam moo ko njëkk a jox jigéen ko keneen. Wal mutallaqaatu yatrabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin. Xoola ma loolu, ñi nga xam ne dañ leen a fase, nañ dem toogi seen kër jàpp idday 4 mois. Suñ ko bàyyi woon a góor day fase tey, bu subaa jàmm mu jël, bu gannaaw subaa mu fase waat. Déedéet, ñu ne boo xasee ba fase nag, jigéen ji am na indépendance totale, dem néggandi ko ci boppam. Kon loolu bokk na ci liñ ko may. Kuñ respecté xalaatam la moom jigéen, bu xalaatee dañ ko daan déglu. Sallallahu alayhi wa sallam daana déglu, daana dellu lu baree baree bari ci ay xalaat yi ay soxnaam. Naa ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëyee sant saxaaba yi ne leen da ngeen di defar seen haddu yi, ay jafe-jafe amoon ca, ba mu ci diisoo soxna, da ko ne yow lii ngay wax ni def ko rek, soo ko defee ñëpp def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di rey am haddu yoom, daal di watu, ñëpp daal di koy def. Boobu xalaat ci jigéen la jóge woon, te booba dem nañ ba yëf yi critique, situation critique. Yonent bi xamatul lu muy def ak gaa yi, ndax sax sant leen dara lànk nañ, noonu lañ ko mën a tudde. Niki noonu islam ñëw ne xalaatu jigéen dañ koy respecté. Qad samiha Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, allati tujadiluka fi zawjiha Xawlata bintu Thalaba.
La tuddoon, as soxna la woon. Am mag da koy yoroon ko xaw a âgé tuuti, ñu sëy ba am ay doom. Waaja xëy wax ak soxnaam ñaari baat, mere soxna sa, daa di ko ne: "Su ma la nareetee xam, naa xam sama yaay." Noonu la ko waxee ci baat. Te loolu bu ko arab yi masaana def, dañ lay taqaleeg sa soxna force, am talaaq lañ ko jàppe woon, posé. Xawlatan ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Sama borom kër daal daf ne ma daf maa niroo léegi yaay." Yonent bi ne ko: "Ah, man de loolu mënu ma cee gën a wax dara, li fekk Yàlla waxaguma ci dara te waxaguma ci dara. Dossier bi daal la ngi en cours, mais jotaguma ci réponse." Xawlatan daal di tàmbali yëkkati loxo ci asamaan, nan ko: "Yàlla, jàppale ma ci lii mu leer, ndax sama jëkkër ji ma yor am naa moom ay doom, su ma ko bàyyee ak doom yi, ah, man danaa am problème, te su ma yoree doom yi, doom yi danañ xiif. Kon nag damaa bëgg nga àtte ma ci lii sama borom kër wax tey, lan moo ci àtte bi lislaam?" Ba mu ko defee di ñaan ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ñëwal, Yàlla andi na solution. Qad samiha Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, inna Allaha sami'un basir." Daa di ko alladina yadhaharuna minkum min nisaa'ihim nag ma hunna ummahatihim. Ñi nga xam ne dañuy naan sama yaay ak sama soxna, du dëgg, du talaaq. Lan la? Bakkaar la. Lan la? Luñ leen war teg ay sanction la, waaye du talaaq. Xaw daal ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin, kon sama jëkkër wëccu ma, sama jëkkër wëccu ma." Daal di nag ñu ne ñu indi sanction ya nag, teg ko ci ñett: Da ngay leel 60 miskin, mbaa nga woor 2 weer, mbaa nga goreel ab jaam, bakkaar bi door laa wàcc. Te boo ko tàmbalee di def day mat, wa illaa doo sañ a sëy ak soxna si. Boo ko def ba yàgg nga sëy ak soxna si, day yàquwaat, maanaam fidya bi day yàquwaat. Kon loolu xalaatu jigéen moo dox ba loolu arrêté. Sinon kon ba léegi maa détal li ko jàpp am passé. Ku wax loolu sa jabar rek da nga koy fase. Kon Yàlla jël na xalaatu jigéen ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, régleel ko jigéen, Yonent bi di fekk. Suratu Nisa saar wu beru la, ñoo ko moom. Boo demee ci matlau suura bi, muy tàmbali saar wi, yaa ngi ci gis suñu Borom lam njëkk a wax mooy: na ngeen xam ne yéen ñëpp benn ngeen. Yaa ayyuhan naasu taqu. Naas mooy maa ngi wax ak waa adduna. Amanu, maa ngi wax ak jullit yi. Kafaru, maa ngi wax ak yéefar yi. Kon yaa ayyuhan naas nag, américains yi ci lañ, chinois yi ci lañ, ak ñëpp. Yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Na ngeen ragal seen Borom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan. Mulaaxada la, nee na naka la ñaari mbir di jóge ci menn mbir, menn may gën ba ca des? Kooku mas a dégg min nafsin waxida, en tant que benn bakkan la, ñaari matière première yi kon gënante wuñ. Min nafsin waxida mooy yéen a bokk fu ngeen jóge. Wa xalaqa minha zawjaha, ci bakkan boobu ci la récupéré jëkkër ja, maa su ki soxna sax. Xalqa dañ ne takraarul madda la. Wa xalaqa minha zawjaha dañ ne xalqan mustaqil la. Borom xam ne am nañ ci ak wuute, waaye du c'est pas intéressant. Li am solo mooy Aadama ak Xawaa ñoo bokk fu ñu jóge. Wa xalaqa minha zawjaha ba tey nee na lii lépp benn la. Ginnaaw kii ci laa bind kii, moom ñaari matière première yi amuñu différence. Duñ ne kii chinois yi ñoo ko defar, lii américain yi ñoo ko defar, déedéet. Wa xalaqa minha zawjaha wa batta minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Suñ Borom ne ñaar ñoo ñu ma defoon muy Aadama ak Xawaa, ci laa yulli, yulli, yulli. Nga jël ab saako def ca lu bari, jàpp ca cetal saako yooyu yëkkati ko, lépp ànd na ne wasar. Mu ne ci laa yulli nag lépp luy góor ak luy jigéen. Lépp luy góor ak jigéen mi ngi jóge ci benn matière première boo xam ne kon gënantewul. Kon mooy tanaasul. Su Borom ne bind naa ñaari élément yoo xam ne ci laa continuer lu baree bari soqi ko ca. Moo tax ñu ne ko ku rey benn bakkan mel nga ne rey nga ñëpp, ku dundal benn bakkan mel na ne dundal nga ñëpp. Bu ñu demee ci marjan bi, bi Aadama juddoo, bu ñu reyoon Xawaa, ndax danañ am? Déedéet. Kon ku tey jii fi ñu toll, ku jëloon benn xale bu jigéen mu juddu nga yor ko, ñu demaat 3000 at ci kanam, xale bu jigéen ba bu ñu ne moo jur lii lépp, da nga xam ne kon dundal bakkan rek am solo.
Waaye soo ko reyee, éliminer ko it, da nga xam ne rey bakkan dara jël. Moo tax kon ñu ne wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaas jamia. Ku ko dundal mel na nga dundal nga ñëpp, ndax Aadama ak Xawa ñaar lañ woon. Nu mu wus sukkaan bi muy développement bi nga xam ne nit am na ko, ci lañ dem bañ naan 14 millions yi Sénégal, 25 millions Maroc, 45 millions Irak, ak yeneen ba ca chinois yi ñi nga xam ne ñoom ñu baree baree bari. Lépp mi ngi jógee ci ñaar ñoo ñi nga xam ne mooy Aadama ak Xawa. Wa batta minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Nee na ñëpp fa ne, jur nañ jigéen, jur nañ doom kii góor. Wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama. Nag li muy tekki mooy ginnaaw yéen a bokkoon fu ngeen jóge, yéen a bokk benn biir bu leen jur, bokk benn bakkan boo xam ne ci lañ leen jële, na ngeen sàmmoonte kon ak seen bopp, seenu xeet, na ngeen sàmmoonte ak seenu mbokk. Wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxam. Mooy ginnaaw lépp benn la, bu kenn beddi ko ñu naan góor ga daa nekk fële, jigéen ja nekk fële, déedéet, lépp benn la, bu ëllëgee des nañ ko laaj. Inna Allaha kaana aleykum raqiba. Nee na man mi ko wax nag maa ngi ci bunt bi. Su mbam dal la defal li ma lay sant, ndax maa ngi ci bunt bi, maa ngi ci bunt bi nag, bu la ko sa kilifa waxee te léegi mu dugg ci biir, war nga def lam lay sant. Kon nag nañ laal tuuti ci jigéen avant l'islam. Islam a ngoog ak jigéen jox na ko xaqu taabir fi ra'yi, sañ naa wax xalaatu, jox na ko alalam mu sañ koo moom, soppax ndi ko ca nu ko soobee, jox na ko bu amee jaaxle sax bu tàllee loxo Yàlla asama wuyu, su borom nangul ko ak yu baree baree bare. Njëkkas islam nag reconnaître ñu woon jigéen benn àq, amu ko woon benn. Jigéen dañ ko daan fekk fenn ne ko defal nangam, ki ko ne defal nangam du ko xool ba xam dana ko defam déet. Bu dikkee bu ko deful rek yat waa koy wax, yat yat yat. Dañ ko daan toroxal, amul indépendance ci dara, sañ te génn di wax dara, moom daal na toog di déglu ndigal, suñ ko waxee mu dar gémmiñam. Am na benn waay mu ne kii di jigéen ayam waa ngi ci làmmiñam wi, da daan jël musóor gi takk ko ci gémmiñu ndaw si ba mu dëgër, ne ko booy ŋa rek di toj, man di toj dëkk bi, boo ŋaa da ngay toj dëkk bi. Moo tax yow daal sa gémmiñ gi ginnaaw dafa aay, sa làmmiñ bi doo ko téye, naa la ngalaab ngalaab benn teg ca tëj ko ca kër ga, du sañ a génn, xañ ko ndono, moom du donn waaye des koy donn. Nit bu masaana faatu, soxna ya benn góor day ñëw sànni ko mbubbam. Bu fa sànnee mbubbam, la muy tegtale mooy maa ko tippoo. Su fa keneen sànniwul mbubbam, bu yëfee jàllee moom soxna soosu mu sànni woon mbubbam moo ko moom. Su ko neexee nag jël ko jëfandikoo ko, su ko neexee jaay ko keneen. Ñu waxaale mu ne ko man maa fa sànni woon sa mbubb, bay ba nga jël ko jox ma nangam. Loolu wala tarithu nisaa karhan, Alxuraan ko wax. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen di force ci tey may sa jëkkër mbaa force tey may sa kilifa. Niki noonu li ko góor doon doye rek mooy jural ko. Dañ ne woon bii xayawaan bi leen mala lenn képp la am njariñ muy jur. Bu juree ba noppi amatul njariñ. Société yu njëkk ya noonu lañ gisee woon jigéen. Bi ci des, ñenn ñi dañoo tudde woon jigéen seytaane, nga xam dañ ne moom sobee la soo xam ne ci seytaane la bàyyi ko, moo tax laabut. Ba bu jigéen tolloo ci reegal duñ nangoo lekk ak lekkam, duñ nangoo dugub néeg. Ndax lépp ay sabotage la yu metti. Ba ci soo demee ca alxadaaratul yunaniya, ñoom lañ defoon jigéen mooy dañ koo jëloon def ko benn lu ñuy jaay. Dañ koy toilette ba mu jekk, ñu yóbbu ko ca place publique ya, muy def daanaka mooy li gaa yi def léegi rek, muy wëllax ndiku ba xam góor ñi danañ ko bëggam déet. Politiciens yi ak ñi bëgg a passer temps xool fa, ña bëgg a xool xool, ñi bëgg a def leneen def leneen. Ah, ci lañ demee ba mujj tàmm guñ tàmm lu mel noonu, liñ tuddee sexualité, muy sëy góor ak jigéen, posé tul woon problème ci ñoom, ndax tàmm guñ ko tàmm. Niki noonu soo demee ca waa Rome ya, situation jigéen fa la gën a compliqué.
Dañ ne jigéen moom amul baat, amul wax. Boroom kër gi moo am baat, moo am wax. Li mu bëgg ci jigéen ji mooy am, mu neex ko, mu naqari. Ba tax na jigéen buy am doom foofa, soxna si mënul ta waat ne boroom kër gi mooy sama baayu doom. Day am doom, andi ko ci wetu boroom kër gi, teg ko fa dem di ko séentu. Bu ko boroom kër gi yëkkatee ci loxoom, mu ne alhamdulilahi, nangu na koo jur. Su ko fa tegee dem, mu ne wuy sama, nangu koo jur. Te mooy baayam de, moo yore ndaw si ci biir, mais day tànn ba xam ndax dana jur jii doom wala du ko jur. Barki démb damay waxtaan ak soxna, mu ne moom dafa am doom daaw. Ma ne ko waaw, mu ne ma nag lii erreur bi mooy sama borom kër dana moon bul am doom, ma am doom. Xool ma lii. Ma ne ko lu cay erreur? Mu ne daf ko naqari ndax dafa bëggoon ma bañ a am doom te man am naa doom. Léegi nag mu nekk sama diggante ak moom problème. Waaye nag lu bon bon nangu na doom jëne moo ko jur, waaye mere na ca ndaw sa ba at a ngi nii sequ. Léegi nag bu jigéen ji tegee doom ji, day daw bàyyi koog baay bi di yër. Bu baay ba yëkkatee mu ne nangu na koo jur, su ko fa tegee dem mu ne juru ko, te kat dootu sant aw sant mukk. Lan moo cay pexe? Ndax soxna si day daal di jëlaat ndaw si, day jël doom jooju yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo, may ko yàlla ja, wala mu yóbbu ko ci benn place, wàcc ko fa muy xiif ak mar ba dee, waaye du ko yor ci biir kër gi ndax baayam nanguwu koo jur. Boobu madalla, boobu maskana, boobu toroxtaange avant islam loolu moo amoon. Kon sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ne xaamilaatu walidaatun rahimaatu, ëmbkat yi, wasinkat yi, yërëmkat yi. Xoolal ma loolu boobu, est-ce que kii fi mu jële ñii soriwul? Est-ce que fi mu leen yóbbu gënul? Seen jëkkër waxatuñ ne ñooy jur, waaye yonent bi salaa salaam sax moo ñëw taxawal leen, sol robbu avocat am, ne leen yéenay yaay yi, yéenay nàmpalkat yi, yéenay toppatookat yi. Dogon ko nag li ngeen di wax seeni borom kër ci léeg-léeg ci ay xuloo, ku ci faatu tey julli da nga dem aljanna. Nekki noonu xañoon na leen seen àq ba limub jigéen ci góor amutoon. Da nga gis jigéen di góor gu denc 40 personnes, geneen góor denc 60 personnes, te bu ko neexee benn yoon képp ngeen di séq àdduna mu bàyyi la fa sa ngir dund, dootoo ko gisati te doo dem. Parce que amatuñ ko woon limite, fase naa la 1000 yoon ak fase naa la 2000 yoon ak lu nekk lañ daan wax. Islam ñëw ne leen nag mayetuma lenn lu dul ñeent gën jaa bari, te ku ko mënul na nga yem ci benn, te benn boobu sax bu dee sam nawle mënoo ko takk, na nga dem seeti koo xam ne yaa ko xaw a sut tuuti, ñu tudde ko ab jaam, nga takk ko ngir nga mën a sàmm sa diine. Kon islam andi na jigéen ne ko foo mën a jaar da ngay jar. Bu fekkee da nga nekk asharifa, na la ar rajulu sharif takk. Su fekkee da nga nekk addania, da nga am dana atul lenn, na am nga couple. Léegi olof naan léegi gu nekk am na duppit. Arab mel na ñoom waa Rome ya ak waa Yunaan ya, ñoom ñoo fi indi woon suul muy xoole. Kon jigéen ak xam yàgg na ko caxat-caxatee, yàgg nañ ko koo xañ. Bi islam dikkee la ko ne doo kooku, ñëwal ma dellu si. Suñ dellu si waatee nag ñun ci suñ Afrique gii, ñëwaat bi ci suñ dëkk bii di Sénégal, ni ma ko waxee woon léegi, njëkkas lool sax imaamu Shafii yaay ma ko yar, Hanbal yaay ma ko yar, ñoom ñëpp seen yaay leen dugal daara, taxaw leen bañ jàng. Alkasaa'i mazhab la ci luxa ak sarf. Mazhabul kasaa'i moom nga dégg nga xam ne ku fooroon la ci jàng. Ak soxna su jigéen moo jël ci loxol doomam di ko yóbbu ca daara ja, romb kasaa'i yu muy sàmm ay xar. Kasaa'i yu mi ngi am 40 ans di sàmm ay xar. Soxna si ne sët bi kaay jàngi bala ngaa mel ne kii nga xam ne ab sàmm dong la. Kasaa'i wax ja naqare, mu dal dem ci kër ga delloo xar ya, takk ndigam dem jàngi. Ba tey jii bu ñu waxee ci sarf, mbaa ñu wax ci luxa, mbaa ñu wax ci dara, masabal kasaa'i wéy na. Te 40 ans la amul jàng. Ak soxnaa ku yóbbee su doon yóbbu doomam ab sëtam ca daara ji. Kon soxna yàgg naa taxaw góor mu jàng.
Waaye yàgg naa jàngal boppam itam, di koo xam ne dafay sonn ci njàng. Borom xam-xam yi dañ ne, ok, borom xam-xam yi dañ ne Aïsa ku baroon xadis yu mokkal la, ndax 1000 xadis ak topp ku ko mokkal bari ngay xadis. Waaye nag li ëpp ci li islam di mualaja di ko faj dafay delluwaat ci jigéen. Tey lu góor di def rek jigéen dana ko def, te am na lu bari lu jigéen di def loo xam ne góor du ko def. Léegi nag kon moo tax ne kon jigéen moo gën a yeyoo dégg fiq góor. Problème mu règle, problème mu jur, problème mu gësin, yooyu yëpp góor dañ koy dégtal rek, dégtal dong la, waaye mosu cee gis benn. Kon nag bu góor jàppee jigéen jàpp, góor sangu jigéen sangu, ba noppi jigéen di jànkoonte waat ci dundam loo xam ne góor xamu ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen di jël seen genn wàllu diine ci soxna si, ndax am na loo xam ne daf leen a dépensé. Ci Aïsa ngay ñëw mën la lan mooy kudra. Kudra nii lay mel, tey da ko jàngoon dong. Nga xam ne lu leen ci laaj, buñ bëggee laaj dara masala boo xam ne dafa sensible, dañ ñëw laaj ko ko, mu leen loolu mooy nangam. Nga xam ne bu luxa bi li muy tegtale, pratique bi da koy gën a xóot. Soxna Jaara Buso radiyallahu anha, 33 ans rek la am, te boo ko tuddee ci ku ko xamul, nettali ko ay jaroom, danaan ki am na 120 ans. Ci lan? Nangoo jàng, nangoo jàngale, yaru, nangoo yare. Sëñ Tuubaa ku mën a doon fekk na fi njàmbaaru soxna Buso. Bu jant masaana so, li jigéen daan def mooy dajale ay waa këram di leen léebal ak a caxal, cax, cax naa la ceqet. Soxna Jaar da leen di dajale bu guddee, naan leen gaa yu baax yi, diw daf daan fanaanee jaamu Yàlla, diw daf daan yendoo woor, di ko dugal ci noppi ay doomam, bu ci ëllëg sax ñu gis ku baax ki tàmbali ko jëfe. Ni mu daan wooree booba, daan xëy dem ci àll bi balaa ñëw jant bi so, te booba dalagul jàng. Bu ñëpp tëddee, ñu seen ko ci digg ëtt ba, ndax dafa waxoon daa dégg ci yaayam mu ne, ah, nit ñu baax ñi dañ daan fanaanee julli, ñu gis ko muy fanaanee julli. Kon sëriñ bi nu mu mën a toll rek, fekk na fa waajur woo xam ne mën na ko naa tollul. Kon loolu mooy dawrul mar'a fi baytiha. Bi Yonent bi saa sallam dikk ci riaya, muy sàmm, daf ne kenn ku nekk ak la ngay sàmm ak fañ la ko sàmmloo. Sàmm yépp mënuñoo nekk benn, li ñuy sàmm lépp it mënta nekk benn. Mu ne nag jigéen am nag càmm ci biir kër jëkkëram, des na ko ko laaj. Jigéen am nag càmm ci ay doomam, des na ko ko laaj. Jigéen am nag càmm ci alali jëkkëram, des na ko ko laaj. Naka góor itam am nag càmm ci njabootam. Ma jeexale benn aaya rek, muy wa wassayna al insana bi walidayhi husna. Jigéen mi ñu wax ay jalooreem, wax ak mbaaxam, wax ay bari bari lu bari lu mu def. Lan moo tax suñu borom bi mu ne wa wassayna al insana bi walidayhi husnan, suñu borom dénk na nit ku nekk ci sa ñaari waajur njekk, husnan mook xayran ak sharran ñooyam, day tekki lu ne. Dafa daal di bàyyi bàyyi fële, xamalatu ummuhu karhan wa wadaathu karhan, ba mu jeex. Borom xam-xam yi ne lan moo tax ñu ne xale bi dafa war a topp ndigalal ñaari waajuram, waaye waxuñu nag lu baay def, li yaay def dong lañ wax. Yaaya ëmb, yaaya jur, yaaya nàmpal ci diiran 30 mois ak leneen ak leneen. Ñu ne waaw, li tax ñu beral yaay lim def, yaay lim def dafa yomba fàtte. Kenn du fàttaliku ëmb bi nga nekk ci sa biirub yaay, kenn du ko fàttaliku. Kenn du fàttaliku bi nga sexee sa weenu yaay. Kenn du fàttaliku bi la sa yaay di sang. Yàlla nag ne xaaral ma duggal géew yaay, nettalil ko lim def te mënu koo wax, te buñ sàgg nañu fàtte ko. Saa fasu baay, saa wata baay, saa tool baay, saa kër baay, saa njëlal baay, ñépp ko mokkal. Yàlla bañ àq ji nëbb nag mu ne eey, kaay ci yaay. Te booy ñëw ci yaay, da ngay bàyyi ba jigéen yi wérul romb rek ci naaj bu tàng jër, nga xool ko la muy daj. Biir ba da koy jiital, mu am ay xolli ko xolli ko ca yaram wa, yépp sopp. Mu ne ah, mu ne foofu dawalal sam xel ne mas ngaa def ni sa yaay. Xamalatu ummuhu karhan wa wadaathu karhan. Nga romb ko ne ah, daa tollu diggante, xoolal. Gis nga jigéen saa yu tàmbalee dugg ci grossesse, léppam danger la. Jigéen yi wérul, kooku dootu wér. Daa tollu diggante, diggante moom dugg di dund ak dee la. Daa jàpp lam jàpp bu ko rëccee mu faatu. Lépp jigéen. Yàlla na ne Xamalatu ummuhu kërhan wa wadaathu kërhan. Wilaada bi rek dafa am karahiya, ndax bi ngay dem ci hôpital bi xam ba xam ne nga dellu si ba kanam déet, lu nekk nga ca. Yàlla nag ne kon lii bu ma la ko fàttalikul yow xale bi, nga saa oto baay ba ak saa kër yi baay ga ak saa njëlal baay la, yaay day perte. Kon loolu moo waral suñ borom duggul ci détail yu li baay def, ndax dafa terre à terre. Chaque jour nga gis lu baay def, te li yaay def boo sàgganee doo ko gis. Kon loolu rek doy na sëkk makkaana suñ borom jëlal la paar ñett li la say jëf, ginnaaw boo xam ne tuuti kon ñu fàtte ko. Mbokk yi, jamono ji ñu toll, li doon li ustaas doon wax léegi ci mbirum jigéen ak wax yi ci bari lool. 2006 am na benn kilifa gu bindoon ci réew mi, maa ko liir ci journaux bi démb, ci journal bi, mu ne Sénégal dañoo war a mel ne Europe. Wax ju am solo la, il faut que ñu jàllale ko comme yaa ko dugaloon ci sa wax. Nii mel ne Europe nag mooy dañuy wut benn soxna ak ñaari doom pour ñu mën a assurer seen sécurité. Moo ko liiree, suñu borom defal ma sutura, man maa ngi def ci biir Dakar benn conférence boo xam ne wallahi asim ak weeru koor wii, kooku délégation dana ñëw ci conférence bi, ma def ko kent. Bañ ñëwee ba toog, ma amaan ndimbalal biñ présenté ak délégation, sama digganteeg ñoom tolluwu ne sama digganteeg sëñ bii ba tey muy beneen accès ci man. Ma posé benn question bu gàtt ci conférence bi, dama leen ni Sénégal daa bëgg a mel ne Europe ci benn soxna ñaari doom duñ ko weesu. Mu ne ah, ma ne ko xanaa xamoo ne Europe biñ daataan yem ci ñaari doom, dañ ne la bu fa doom dee dañuy tëj baayam, parce que wut a dee, doom wuru faa dee ci ay secteur rek ne kan nay dee nii ci ay choléra ak ay mbas. Déedéet, nañ fexe ba àgg foofu, nañ fexe ba bu fa fii Sénégal bu fi doom deetee ñu aar paj mi ba kenn du ne lu ko rey, ndax dafay wut a dee. Benn bi ci des, doom balaa juddu foofa am na benn kees bu ñu koy woteel ci seen budget général. Xale bi buy judd day am compte boo xam ne ci bis boobu day am compte bu ko mën a yor. Nañ ci gaaw ñi wax loolu, nañ taxaw ci loolu. Bi ci des, tubaab yi ñoo taxaw, man li may wax nii 2003 la, maa ko seetaan ci TV5, benn tubaab génn ne lii problème am mooy daa mënta waat ne doomam yee ci kër ga mooy seen baay. Bi dalil, la preuve mooy nee na moom du fanaan ci kër ga, seen yaay du fanaan ci kër ga. Ba tey kon léegi nañ fexe ba waa Sénégal di def noonu. Léegi nag li naftarid masala tur nekk masala iftiradiya. Masala iftiradiya mooy soo tëralee sa question ba noppi, sa xel a ko war a tontu. Ma ne leen choléra bu dikkee ci sunuy doom, ñaar daf daan jël lu baree bari. Choléra bi da daan jël, sibiru ñëw jël, ŋas ñëw jël. Léegi boo amoon 30 ans, man 30 doom yooyu bu ñëwee jël seen wàll, boo sàgganee juróom, boo buñ ne diwa jaboot, 10 doom ngay dese wala juróom-ñeent. Ñee nag dañ ne la doom ji bu xasee bu judd ba ba muy dee, wataa ko fi mën a fiir, wala mu tàbbi ci ndox, wala mu tàbbi ci lakk, waaye wërta dee. Ndax ñun bu ñu leen diiree mbagg kon mantiqiyan dana mën a dem? Déedéet. Bi ci des mooy bu ñu leen diiree mbagg dañu arrangé, parce que coro ci tubaab dafa dagan. Coro alxuraan ñu ko tere, wala muttaxidaati axdaanin, wattandiku leen coro. Léegi comme ñoom dañoo dagalal coro, nga xam ne ngay benn mariage église bi nga xam ne nga dem ci état civil bi ngeen def certificat bi, kooku rek mooy sa jabar. Ñi ngi des ñëpp nag mën nga am 30 ci koñ ba yoo xam ne kenn du ko lijjanti. Ñun nag dañuy reer tëdd, xëy jàpp dem ci jàkka ja, bu añ jotee ñu añ ak soxna yi, bu reer jotee ñu reer ak ñoom, boo génn ñu naan la foo demoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.